Ñu
Voilà, Imam Dramé.
Ñu ngi taxaw ak Imam Dramé, di ko xam ku ñu xam ci projet bi di Pastef. Imam, salaamaaleykum, ñu lay ziar bu baax.
Waaw, waaleykum salaam. C'est bon, ah, baax na.
Voilà, merci. C'est bon.
Waaw.
Imam, ñu lay ziar bu baax, ñu bàyyi la nga wax.
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew yëpp. Waaw, tey sunu teewaay fii nag dafa jaadu, parce que boo nekkee ak sa mbokk moo xam ne yéen a bokkoon pas-pas ci dara ba mu nekk ci jafe-jafe, li jaadu mooy nga ñëw taxaw ci wetam. Moo tax maa ngi rafetlu bu baax mobilisation bi nga xam ni patriotes yi def nañ ko, ñëw taxaw ci wetu Làmmiñu Daaru. Ñun nag, ku ñu xam-xam ni ñun du ñu teg mukk pression justice. C'est important, parce que bi ñuy xeex pour jaay sunu projet, ànd koog sunu kilifa président Ousmane Sonko ak le président de la République, li ñu jaayoon Sénégalais yi mooy ñu fexe ba justice bi ci boppam moom boppam. Te loolu ba tey ci lañ nekk. Loolu tey lañ ko gën a gëm, te jàpp naa ni képp ku xam président Ousmane Sonko xam ni loolu ci la nekk, moom ñi mu àndal ñëpp ci loolu lañ nekk. Kon na leer, ñëwuñu fi pour teg pression justice, mais dañ fay ñëw pour li ñuy wax rappel à l'ordre, fàttali ñi nga xam ne ñoo yor justice, di leen fàttali la Hegel waxoon. Hegel moo waxoon ne la paix, c'est pas un mot, c'est une mode de vie. Mu ni jàmm du lu ñuy wax, lu ñuy dund la. Jàmm du benn mot bu ñuy prononcé wu nii rek, mais jàmm lu ñuy dund la. Kon ñu ngi wax ñi yor wàllu yoon, buñ bëggee réew mi dal, Sénégalais yëpp nekk ci jàmm, mooy kii réew mi wekk tey, ki nga xam ni réew mi moo taxaw jox ko bopp, wala li ëpp ci réew mi jox ko bopp, muy président Ousmane Sonko, nañ ñu ko wegle. Wegle ko mooy mënoo nangu ay nit di def meeting di saaga Ousmane Sonko, nga di ko dégg, woowoo leen. Bu riposte amee nga bëgg a woo kooka. Kon yow ma bàyyi ñay saaga Ousmane Sonko, woowoo leen, yow yaay ki yee fitna ji. Bu fitna amee, yow la ñuy joxoñ baaraam. Moo tax ñun sunu responsabilité mooy fàttali réew justice moo ko yor. Justice nag, bu ñu koy wax, mooy justice bu tëddee njaaxaanaay, yemale ñëpp. Kon ñu ngi sàkk ñu yor yoon. Ñun bañuñu ku ñu woo. Man mii citoyen ordinaire la, buñ ma wooyee damay wuy ji. Loolu la loi yi wax, te la loi est dure, mais c'est la loi. Mais la loi est impersonnelle la ñu wax. Mënuñu gis beneen camp bi ñu continuer di charger ab premier ministre, di ko xas, di ko wax wax ju ñaaw, te kenn woowu leen. Ñu gis ñun sunu njaboot, heure bu ñu jógee riposter, ñu bëgg leen a xoqatal wala ñu leen di tiital. Loolu mënta am ci réew mi. Nañ waxante dëgg, réew mi ñun ñoo ko bokk. Ñun suñ discours, nguur mënu koo changer, parce que nag fii dara lu fi changer amu fi. Suñ discours bi ñu doon wax démb moom la ñuy wax tey. Làmmiñu Daaru sunu frère la, patriote la, te man dégg naa li mu wax, dégguma mu tudd benn tur, dégguma mu tudd benn tur saaga wala mu wax wax sa jëme ko ci ñoom. Maanaam dafa am lu ñuy tuddee riposte politique.
Mais nee na ñëpp ñu fa nekkoon, bàyyi sax journaliste yi.
Waa, ñëpp ñi fa nekkoon, xam nga mooy lan? Ña fa nekkoon am na ñu doon saaga Ousmane Sonko. Loolu yéen dégg ngeen ko wala déggu leen? Am na ñoo xam ne ña fa nekkoon ñu ngi doon saaga Ousmane Sonko. Est-ce que ñooñu bu leen procureur woowoon tey, Làmmiñu Daaru dina def riposte bañ koy woo? Moo tax tooñ bu jugee, ki tàmbali tooñ, ki tàmbali tooñ gi, kooku mooy tooñkat bu mag. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Maanaam ki tàmbali tooñ gi, kooku mooy tooñkat bu mag bi. Ñun daal, li may wax patriote yi, ku yaakaar ni combat bi ñu yëkkati jeex na, mooy xamoo li xew. Lii yëpp li nga ciy jàngee mooy système bi moo fi nekk ba tey. Système nag du Jomaay moo koy xeex, du Sonko moo koy xeex, du Imam Dramé moo koy xeex. Ni ñu àndee woon xeex ba jaamaarloog Macky Sall mu jóg fi, noonu la ñu war a gën a àndaatee, def benn bloc, taxaw ci wetu président Ousmane Sonko pour continuer xeex système bi. Moo tax koo ko jiiñ rek yaa ngi koy tooñ.
Système bi dafa am doole, am doole goo xam ne ñëpp xam nañ ni réew mi système bi mu ngi fi ba tey. Maa ngi woowaat patriote yi ñu defaat benn bloc, gëm ni combat bi day soog a commencé. Di ñaanal sunu frère Làmmiñu Daaru mu ñibbi ci ay mbokkam, parce que nag tey ñi ñu war a jàpp dëgg, ñi ñu war a jàpp dëgg ci réew mi, ku ne xam na ni du ay xale yuy def ay TikTok ak di wax ay wax yoo xam ni du waxi dara. Sénégalais yi ñi ñuy xaar ñu jàpp leen mooy ñi rey seen doom yi. C'est important li may wax nii. Tey li peuple sénégalais di xaar, ñi ñu war a jàpp mooy ñi nga xam ne ñoo tiim suñu doom yi, fital leen, door leen, ñu rey fi 80 morts ci réew mi. Ñooñu la sénégalais yi di xaar ñu convoqué leen. C'est important, baal ma daaneel. Monsieur le procureur, man de ab sénégalais la, ab citoyen la. Boo ma woowoon léegi ma ñëw, mais ñu ngi lay fàttali ni yaa ñu yor wàllu justice bi, sénégalais yi li ñuy xaar tey du ay xale yoo xam ni dañ leen a torturer woon ci ay kaso, tëj leen, maanaam ba seen moral yàqu, ñu leen di convoqué. Ñi ñuy xaar ku leen convoqué mooy ñi rey gor ñi, sàcc alalu réew mi, ba pare takk rajo yi. Ñii la sénégalais yi di xaar ñu convoqué leen, te loolu am nañ ci yaakaar que ni ñun ci loolu lañ nekk, te kenn mënuñoo divertir, kenn mënuñoo divertir. Te sénégalais yi maa ngi leen di wax ni bu leen nangu ku leen divertir. Le vrai débat mooy martyrs yi, ñi leen rey ana ñu. Loolu mooy le vrai débat. Le vrai débat mooy ñi këpp alalu réew mi daw, ñi nga xam ne ay dette cachée lañ am di ko nëbb.
Macky Sall wet na ko démb.
Déglu rek ma daaneel. Ñi nga xam ni dañoo jël alalu réew mi, kaaw ko ci ay kër, ñooñu la ñuy xaar ñu woo leen. Te ñooñu kenn mënta fexe ba duñ leen woo. Maa ngi rafetlu bu baax le ministre bi nga xam ne moo yor wàllu kii nu mu tudd, déedéet, ki tontu Macky Sall, Abdourahmane Sarr. Déglu naa waxam te convaincre na ma, parce que Macky Sall buñ ko bàyyee muy wër àdduna bi di wax naan dette cachée amul, bu yàggee sénégalais yi mën nañoo gëm li muy wax.
7000 milliards.
Te ñëpp xam nañ ni tey dette cachée dafa am. Moo tax réplique bi nga xam ne ministre bi def na ko, loolu mooy les vrais débats. Ñu gëmloo nit ñi réew mi guute gii mu nekk tey, Macky Sall ak waa këram ñoo ko fi indi. Yaa ngi dégg? Justice nag deux vitesses du fi am, deux poids deux mesures du fi am. Di jàpp ñi néew doole, di bàyyi bandi yi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi, loolu kenn mënu ko instaurer ci réew mi. Kon dama leen di wax bu fi kenn tiit wala kenn di ragal. Ñun nag encore une fois teguñu pression justice de, mais ay citoyen lañ dëkk ci réew mi, war fee mën a joxe sunu xalaat. Sunu xalaat mooy nañ sàcc, nañ jàpp ñi ñu war a jàpp. Nañ jàpp ñi ñu war a jàpp te bàyyi ñi nga xam ni ñoom ñoo libéré réew mi. Làmmiñu Daaru dafa bokk ci ñi libéré réew mi. Loolu mooy dëgg.
Ministre bi lu ki lu mu fi def, maître Bamba Cissé, comme tegoo leen pression justice.
Dégguma.
Maître Bamba Cissé, ministre de l'intérieur, lu mu fi war a def? Parce que nee na léegi tegoo li nga xam ne moom mooy justice ki pression.
Dégguma bu baax nga waxal.
Maître Bamba Cissé lan la fi war a def?
Non, xam nga man loolu tey sax loolu du objectif wu waxtaan wi. Man daal li may wax mooy sénégalais yi laay waxal. Réew mi du maître Bamba Cissé moo koy changé, du Ousmane Sonko moo koy changé, du Diomaye moo koy changé. Peuple bi ñooy jug taxaw xeex système bi mu jóg fi. Di leen xamal ni koo fi mere, mere nga ko ci erreur. Diomaye liñ koy jox pouvoir yi mu am yëpp mënta soppi réew mi à condition ñu jàppale ko taxaw ci wetam. Ousmane Sonko malgré mooy premier ministre, mais mënta soppi réew mi lu dul peuple bi ñëw taxaw ci wetam. Système bi moo yaatu yaatu goo xam ni foo ko natt weesu na ko. Ab système nag ay nit duñ ko soppi, mais ab peuple moo koy soppi. Maa ngi ñaanal bu baax Làmmiñu Daaru mu ñibbi këram, parce que tey fi ñu ko bëgg a dugal nii, nit nag réew démocratie mooy ku ne am nañ droit ñu woo la, parce que justice dafay nekk pour ñëpp. Waaye li sénégalais yëpp di wax tey mooy ñi ñu war a woo woowaguñ leen. Ñi ñu war a woo ñu ngi ci réew mi, xam nañ leen. Ñi boom doomu jàmbur yi toog seen kër yi, Ñooñu xam nañ leen, nañ leen woo te bàyyi ñi nga xam ne defuñu dara.
Da nga ne Yow da nga ne tuddul tur ci ay saagam léegi de ce fait.
Ngeen baal ñu wax. Man foofu laay, mon frère, maa ngi nuyu waat encore une fois.
Dama lay poser question, da nga ne tuddul tur ci ay saagam, nga doon imam, doon kilifa ci biir parti Pastef.
Waaw.
Ñii ne baatu caga du saaga, est-ce que loolu diine daf ko santaane? Donte du luñ ko mën a toppee, mais est-ce que rafet na ci ab penc tamit?
Mon frère, xam nga man boo ma xamee xam ni man du ma daw sujet. Yaa ngi dégg, man musuma rafetlu ay saaga.
Imam, demal nii, caméra bi jël la.
Waaw, man saaga fu mu mën a jóge dama koy ñaawlu. Yaa ngi dégg, waaye li ma wax dafa jar ñu déglu ko. Dama ni ñi ñu war a woo ci réew mi woowuñ leen. Ñi ñu war a woo mooy ñi rey 80 morts yi, ñi leen rey anañu, ñi détourné alalu réew mi anañu. Ñooñu lañ wax nañ leen woo. Nañ wax ci aali kalaj ji bu ñu kenn divertir. Je pèse bien mes mots, mais man ay saaga ku ko mën a def maa ngi koy ñaawlu, parce que sama responsabilité mayuma ma koy rafetlu. Musuma koo rafetlu ca jamono ja muy métti, dama bàyyi ba tey ma koy rafetlu. Est-ce que loolu leer na? Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di ñaanal Ousmane Sonko, di ñaanal président Ousmane Sonko ak président de la République, Yàlla may leen ndam ci lii ñu yëkkati te rafet nañ ci njort. Projet bi day dox te àggagul, dafa nekk ci yoon te àggagul, te ci kàttanu Yàlla dina àgg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.